Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki SM Info, ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziar. Tey la lundi 29 juillet 2024, 20h07. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp bu baax. Fële ci manifestation nga xamante si nii fii ak 2 fan wala benn fan sax fi ñu toll nii, daanaka ay manifestation yoo xamante si nii doon nañ ko foo amal foofu ca Nigéria. Am na ci ay réew yu baree bari nag, ñoom ña ngay moytuloo manifestation yooyu seeni doom ya fa nekk. Ku ci mel ne ministère des Affaires étrangères britannique, moom ma ngay déconseiller pour seen doom yi pour ñu mën a déplacer au moins surtout état yi nekk foofu ci nooru Niger bi. Bu dee ambassade États-Unis bu nekk foofu ci Nigéria, ma ngay demande seen citoyen américain ñu daal di éviter foule yi ak manifestation bi. Autorité canadienne yi tamit mu wax lu mel noonu, daal di wax ne manifestation yi xëy na ay manifestation mani pacifique la, waaye nag à tout moment mën naa mujj nekk manifestation yoo xamante ne yu violente lay doon. Comme ni ngeen ko xamee rek, mooy dafa am ñu woote ay manifestation contre li ñu jàpp mooy dund googu nga xamante si ni dafa cher lool lool ak mauvaise gouvernance bi nga xamante si ni moom lañ wax ne moom moo am ci seen réew ma. Seen réew moomu nga xamante si ni daanaka crise économique bu métti métti moom moo ko laal, nga xamante si ni denrée alimentaire yi dafa yokku ba àgg ci ay 40 % ak subvention bi nga xamante si ni dañ ko daan def bu njëkk ci carburant ba ak yooyu, depuis daaw dañ ko mujj daal di bàyyi. Na fay ay jafe-jafe yu bare bari. Fële ci Libye moom am na ci lu mat 12 fonctionnaire, 12 fonctionnaire yoo xamante si ni ñoom jot nañ leen a condamné ci enquête boobu nga xamante si ni ci lañ doon def. Après enquête boobu nga xamante si ni ci lañ doon def ci lu jëm ci inondation yu amoon foofa ca Derna. Fonctionnaire yooyu nag de ñoom ñoo chargé woon, dañ leen a chargé woon ci lu jëm ci gestion des barrages. Léegi nag fi ñu toll nii condamné nañ leen ay peine yoo xamante si ni li ko commencé 9 ans jàpp 27 ans de prison. Seen inondation yooyu fi amoon septembre, mois de septembre ba dañu génn ci 2023 bi, xëy na du ñàkk ngeen di ko fàttaliku. Nga xamante si ni ci jamono yooyu mooy mi ngi amoon guddi le 10 septembre jàpp le 11 septembre 2023, ñu ay junni junni nit ñoo ci faatu woon ci jamono yooyu. Am ci ay junni junni nit ñoo xamante si ni dañoo réeroon, nga xamante si ni taxoon na sax lu mat dañoo réer, tax na sax lu mat 40 000 personnes yoo xamante si ni dañoo déplacé wu. Foofa ci Libi googu nga xamante si ni moom ba fa Xaddaafi, Muammar Xaddaafi jógee en 2011 lañ gëj am jàmm daanaka, ndax ñi xaaj nañ ñaari camp, ñi jaar fii, ñi jaar fee. Tunisie moom commencé nañ seen dépôt de candidature yi ci seen élection présidentielle yi nga xamante si ni moom moo war a am 6 octobre bi ñu jëm. Ñu baree bari nag ñoom bëgg nañu nekk candidat. Est-ce que nag xam naa nag mën naa am ñu baree bari duñ ci bokk ndax parrainage yeeg yooyu, te mën na am du ñàkk ñeneen ñoo xamante si ni dañ leen retiré ndax yeneen i mbir. Waaye daal ñi nga xamante si ni bëgg nañoo bokk ba ñi retiré les formulaire bi pour consigner les parrainages nécessaires sax ëpp nañ 100 nit. Waaye nag yaakaaruma ne candidat yi danañ bari lool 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 moom. Nu mu tuddati sax, Guinée Conakry seen procès au massacre 28 septembre 2009 boobu nga xamante seen jamono yi yëpp ña nga ca. Suba nag ci àllarba ji wala ginnaaw suba sax ci àllarba ji, nee nañu ci la justice ba di joxe verdict bi, lan moo cay tukkee, maanaam procès ñoom Moussa Dadis Camara ba ak ñooñu. Corée du Sud, seen ministre de la défense bi wax na ne seen dëkkandoo boobu di Corée du Nord mën naa am ñu ñuy xalaat.
Dañuy xalaat pour amal ay test nucléaire balaa yàgg, avant élection présidentielle yu Amérique yi, wala ñu ca àgg, buñ fay waaj a dem rek ñu amal ay test nucléaire. Su ko defee ñu daal di gën a feeñal seen place bi nga xamante si ni moom lañ amee. Defee nag ngir gën a yokk rek pression bi nga xamante si ni dañ koy teg ci waa Washington, États-Unis. Mbiri Russie ak Ukraine, président Ukraine bi di Volodymyr Zelensky tey ci altine ji demoon na foofa ca boori Kharkiv, nekk ci nord l'ouest Ukraine bi, fa boori frontière ak Russie, pour nemmeeku seen force yi nga xamante si ni ña nga foofu di xeex côté boobu nga xamante si ni waa Russie ñoom ñoo ngi koy jéem a kii, ña ngi koy jéem a pénétrer. Président France moom di Emmanuel Macron tey ci altine joxati na moom président France bi ci benn communiqué boo xamante ne waa Élysée, palais présidentiel bu France, ñu ñoo ko génne, daal di wax ne président France bi muy jokkoo ci téléphone dànkaafu na naataangoom bu Iran bi, Ibrahima kii Masoud Pezeshkian mi nga xamante si ni moom moo jiite Iran ci jamono yi. Jokkoo téléphone, dànkaafu na ko ci lu jëm ci continue, ma ngi koy dànkaafu di ko artu ci lu jëm ci ñoom waa Iran continuer di jàppale waa Russie ci guerre bi nga xamante si ni moom la ñuy def contre Ukraine. Mag nee nañu Macron da ko wax, daal di wax na ko ñoom waa Iran dañoo war a arrêté maanaam taral gi nga xamante si ñu ngi koy taral ci liggéey yi nga xamante si ni moom lañ def ci seen programme nucléaire yi, ak mu daal di topp organisation internationale yi. Waa États-Unis ñoom tey ci altine ji daal di annoncé waat ay aide yu yees yoo xamante si ni dañ koy jox waa Ukraine, yoo xamante si ni valeur bi dana mat, dana àgg ci 200 millions dollars. Loolu la ñu xam ne dañ ko jëlee ko ci maxzunat jaysh Amérique yi, ci lañ koy jëlee ci kii armée bi, daal koy jox waa Ukraine. Président Ukraine moom jàpp ne comme ndimbal yi nee na loolu nga xamante ni bu dee continuer, nee na loolu da leen may ñu daal di mën a sauver ay bakkan, daal di aar nit ñi ci attaque yi nga xamante ni ci attaque russe yi. États-Unis ñoom, comme ni ko xamee, moom mooy ki ëpp lu muy jàppale waa Ukraine. En tout cas chiffre yi dafa xaw a wuute, façon chiffre yu nekk nga di ko ngay dégg ñuy wax ne jàppale gu nañ ko waa Ukraine, waaye daal am na ñu wax ne 55 milliards dollars ci ay armes kese, bu dee ci lu jëm ci armes yeeg yooyu, depuis février 2022 ak léegi 55 milliards dollars. Am na ñuy wax loolu, am na ñuy wax chiffre yu ko ëpp foofu nag, waaye daal loolu daal mel na ne am na, bari na ñu ko wax 55 milliards dollars moom la jàppale gu Ukraine ci lu jëm ci ay armes yi, armes kese yi. Waa Russie yi ñoom annoncé waat benn dëkk bu ndaw boo xamante si ni wax nañ ne nanguwaat nañ ko foofu ca Donetsk, foofu ca côté Donetsk boobu nga xamante si ni depuis waa Russie nangu Avdiivka gi nekk foofu ca Donetsk mois de février bu la ñu génn boobaak léegi, dafa mel ni avancement bi xaw naa yéex tuuti daal, comme par rapport ak boo ko comparé foofa ca Donetsk ni mu gënoo woon a gaaw. Nag mën naa am ginnaaw dëkk yi fa ëpp solo, ginnaaw nangu nañ ko wala nangu nañ ci yu baree bari, xëy na moo tax mu xaw a yeex. Gouvernement wu Allemagne bi après menaces yooyu nga xamante se ni moom la Poutine menacé woon ci lu jëm ci reprendre la production d'armes nucléaires, façon arme nucléaire yooyu nga xamante ni ñoom waxoon nañ ne bu fekkee États-Unis jënd seen missile yeeg nangam nangam yóbbu ko foofu ca Europe, rawatina foofu ca Allemagne wala benn bërëb sax foofu ca Europe yooyu nga xamante ni moom la Poutine waxoon rek démb sax jotoon nañ ko wax. Gouvernement Allemagne bi nee na ñoom loolu mu tiital leen daal, menaces yooyu nga xamante si ni moom la Poutine menacé, loolu tiital leen. Façon déclaration yooyu, loolu koo xam ne mooy porte-parole ministère des Affaires étrangères wu Allemagne bi moom moo xam ne loolu. Financial Times ñoom daal di wax ne Ukraine ak Occident bi xam nañ bu baax a baax ci ne maanaam amul benn njariñ pour ñuy, maanaam xam nañ ne loolu amul njariñ pour ñuy jéem a nanguwaat suuf yi, territoire yi Ukraine yi ñu koy nanguwaat ci force. Ñoom xam nañ ko. Am na ci benn député wu Ukraine xamante ne dafa wax ne bureau cabinet wu Zelensky bi ñoom dañuy nëbbu yenn commune bayaanaat yi nga xamante si moom mooy tukkee ci ñi nga xamante si ni ñoom ñooy liggéey ci force ukrainien yi. Benn journal Pologne bu wax ne force ukrainien yi fi mu toll nii ñu ngi jàmm dëgmal ay semaines yoo xamante si ni yu méttee métt na ba jéggi daye ci seen jàmmarloo yi nga xamante si ni moom lañ def ak waa Russie. Waa États-Unis am na ci ñaari bombardier yu stratégique yoo xamante si ni ñoom retiré nañ ko, jëlaat nañ ko ci benn base, seen base aérienne, xaw ma noonu laa ko mën a waxee, xaw ma bu jege boo xamante si ni fa mu nekk soriwut ak Ukraine. Am na ci benn député wu Ukraine ba tey boo xamante si ni moom li mu bëgg mooy ñu daal di amal ay négociation ci nu mu gën a gaawee ak waa Russie. Service sécurité yu Russie ñoom jàpp nañ benn waay boo xamante ne foofu ca Zaporizhzhia lañ ko jàppee, wax ne day liggéey waa ay renseignement lay wutal waa Ukraine. Politico ñoom ñoo ngi jéem a leeral lan mooy nekk position réew yi l'OTAN yi ci lu jëm ci jàppale gi ñu jàppale Ukraine bu fekkee Trump dafa gañewaat ak yooyu. Tey service sécurité yu Russie wax nañ ne am na ci benn, nu mu tudd sax, mbiri terroriste yoo xamante ne ni dafa am ñu ko bëggoon def foofu ca Donetsk, ñoom fexe nañ ba mbir mi sottiwul. Am na ci benn expert britannique boo xamante ne dafa xam ne waa Ukraine ñoom ci seen jëm bopp xam nañ ne ñàkk nañ xeex bi, waaye nag ñoom parewuñ sax pour nangu lool, pour nangu ne ñoom ñàkk nañ guerre bi. Ba tey ñoom waa Ukraine, seen président bi di Volodymyr Zelensky dafa wax ne ci jeexital novembre bi di ñëw, ñoom waa Ukraine danañ teg benn plan boo xamante si nii moom mooy tax ñu am jàmm. Lii mois de ci jeexital mois de novembre bi, xëy na kon day xaar ba élection présidentielle yu Amérique yi jàll, su ko defee mu xam fan la waa États-Unis kan mooy falo yooyu, xëy na loolu la ci jublu. Iranien yi ñoom seen gardien de la révolution yi ñoom kii nañ benn, arrêté nañ benn pétrolière foofa ca géej gi boo xamante si ni arrêté nañ ko fo. Léegi nag li tax ñu arrêté nañ ko, arrêté équipe bi ci nekkoon nga xamante si ni mën nañ neuf personnes. Dañoo li tax ñu jàpp leen nag, dañoo jàpp ne ñooñu xëy na carburant bi nga xamante si ni moom la yor ak yooyu dañ ko amee ci anam gu jaar yoon, dañ ko sàcc wala yu demee noonu. Nga xamante si ni bi mooy deuxième opération d'arrestation boo xamante si ni bu mel noonu boo xamante si ni Iran def nañ ko ci lu matul benn semaine. Pavillon boobu nag moom mel na pavillon togolais la, waa Togo, bu ñu sukkandikoo seen communiqué bi nga xamante si ni moom la gaa yi kii waa Iran yi xamle. Mbiri Palestine ak Israël, armée Israël bi ñoom reconnaître nañu seeni soldats ñoom explosé nañ il y a quelques jours principal réservoir d'eau bi nekk foofu ca Tal Sultan, nekk l'ouest Rafah, nekk ci sud bande de Gaza. Ci jamono yi nga xamante si ni am nañ ci benn gone palestinien boo xamante si ni moom faatu na rek, ñàkk lum dundee moo tax mu daal di faatu ginnaaw dogalub Yàlla. Am na tamit yeneen ñaari gone yoo xamante si ni ñoom am nañ ay gaañu gaañu. Li leen blessé rek mooy tiir yoo xamante si ni armée israélienne bi ñoom ñoo ko def ci jamono yi leur prix d'ajout ci kaawu askar nekk foofu ca Naplouse. Nga xamante si ni Teewul arrestation yu Israël yi ñoom ña ngay continuer di am ci ville yi nga xamante si ni moom moo nekk foofu ci côté Cisjordanie occupée bi, nga xamante si ni lu jege 10 000 détenus am na depuis bi guerre bi commencé 7 octobre ak léegi. Ñoom noonu yi seen chef de l'opposition boobu di Yair Lapid, moom ma ngay critiquer bu baax a baax premier ministre bu Israël bi Benjamin Netanyahu ak membre gouvernement bi, après bi nga xamante ne ay ministre ak ay représentants ñoom demoon nañ ci benn prison pour wane seen solidarité ak soldat yi nga xamante si ni dañoo jot ci moom ne dañoo def abus sexuellement ci dañoo abusé sexuellement ci benn prisonnier palestinien. Lu jiitu loolu sax, tey ci altine ji am na ci ay israélien yoo xamante si ni comme li tax waaj di critiquer, ñoom ñoo ko defoon daal, ay ministre ak ay député, comme ay ñu bokk ci seen Knesset bi, ñoo xamante si ni demoon nañ di wane seen solidarité ak soldats yi Israël yooyu nga xamante si moom lañ tuumaal, wax na ñu doon mbugal benn prisonnier palestinien foofu ca Gaza ci benn prison. Ba nee nañ sax 10 soldats Israël ñoom ñoo doon dóor ci benn prisonnier bu bàyyi ko foofu ca Gaza, boo xamante si ni tudduñ turam sax, ba kooku too transféré nañ ko, yóbbu ko ci hôpital ba, am na ay gaañu gaañu yu métte métte ak yeneen ak yeneen yoo xamante si ni wax nañ ko ci mbir moom. Foofa ca Gaza ba tey gis nañ ci ay yenn tawat yoo xamante si ni maa ngi commencé tasaaroo ci yenn gone yi, ci ñi nga xamante ne ay daw làq lañ foofu ca bant Gaza, ba gis nañ seen yaram yi lu ci mel ne ay genre picc yoo xamante si ni dañ koy gis ñu nekk ñu commencé feeñ ci yarami gone yeeg yooyu. Waa armée Israël bi tey ci altine ji def nañ ay frappe yu taratar ci ay bërëb yu wuute foofa ca Gaza, ci jamono yi nga xamante si ni résistant palestinien yi tamit ñoom ciblé nañ ay forces yoo xamante si ni ñoom ñoo doon jéem a buruxlu, di jéem a buruxlu foofa ca Tal Hawa ak penku Xaan Yunus bi di l'est bi. Ba tey foofu ci accident Sarim bi tamit am na ci ay ciblage yoo xamante si ni ñoom def nañ ko. Ñoom noonu yi sax waa Israël annoncé nañ, wax na ci 24 heures yi ñu génn seen juróomi soldaar yu am ay gaañu gaañu. Ba tey même waa jihaadu islam tamit wax nañ tamit ay frappe yoo xamante ni def nañ ko contre wootey Israël ak seeni soldaar yi foofa ca Xaan Yunus ak Tal Hawa nekk ci sud-ouest Gaza bi. Ba tey nee nañ seen combattant yi fexe nañ ba ciblé ñaari soldaar yi Israël yoo xamante ni dañ leen a diir door leen ñu wàcc. Kenn ki foofa ca Tal Hawa la, ka ca des foofa ca Bani Suhayla nekk ci l'est ville Xaan Yunus bi. Ministère de l'éducation bu Palestine dafa xam ne fi mu toll nii, bi guerre bi commencé ak léegi, depuis l'agression Israël bu commencé, lu mat 10 000 ci ay élèves yoo xamante ni ñoom faatu nañ ci guerre bi. Lu mat 10 000 ci ay étudiants yu faatu, ay élèves, ak lu mat 400 enseignants yoo xamante ni ñoom faatu nañ depuis l'agression wu Israël 7 octobre ak léegi. Netanyahu moom, bu ñu sukkandikoo ci journal Haaretz bu Israël bi, wax na ne Netanyahu digle na pour ñu reporter 105, lu mat wala lu jege 150 gone yoo xamante si ni dañoo tawat nekk foofu ci bande Gaza, ñu waroon leen yóbbu foofu ca Imaaraat pour ñu faju yi. Léegi nag yoon woowu ñu waroon dem, Netanyahu joxe na ndigal pour ñu reporter ko.
Nations Unies ñoom daal di wax ne 9% ci ñi dëkk foofu ca Gaza ñoom gàddaay loo nañ leen ci semaine bi passé, te loolu lépp rek di ko waral rek mooy digal yoo xamante si ni waa Israël ñoom ñoo ko joxe. Fan yii yëpp nag waa Israël ak waa Turquie ñoom ña ngay coow après bi nga xamante si ni président Turquie bi dafa junj wax ne ñoom dàquñ benn yoon, am na nu muy demee ñoom waa Turquie ñu daal di dugg foofu ca Israël comme ni ñu ko defee woon foofu ca Haut-Karabakh, foofu ca Karabakh ak Libye comme ni ñu ko defee woon. Ñoom tamit mën nañ koo defee, mën nañoo def loolu daal ci bokk noonu ñu ko defee woon ci dëkk yooyu, mën nañ ko defee foofu ca Israël. Booba ak léegi nag gaay yi waa Turquie yeeg waa Israël ña ngay sànnante xeer. Waaw, jàpp ne daal amul dara lu lee noonu ñu ko defee woon ci Libye ak ñooñ région Karabakh bi, amul lenn lu leen sere daal lu tax ñu war koo def foofu ca Israël. Daal donc lay aajo mooy ñu nekk ñu fort, su ko defee ñu daal di mën a dox jéego yooyu. Léegi nag yooyu nga xamante si ni moom la Turquie, président Turquie bi waxoon, loolu moo merloo, looloo taxoon boog politicien Israël yi di ko tontu ci déclaration yooyu nga xamante si ni moom lay wax. Ba ci sax gis ngeen ministre des affaires étrangères Israël bi moom jàpp ne fi mu toll nii président Erdogan moom dafa jaa aw ci tànki président Irak boo woon di Saddam Hussein, di menacer attaquer Israël comme ni ko Saddam defee woon. Ministère des affaires étrangères Turquie nag ñoom après wax nañ ne comme lii nga xamante si ni moom la Netanyahu di def ak yooyu ci ay génocide, jàpp na ne maanaam famille fa Adolf Hitler fa mujjoon, daanaka foofu la Netanyahu di mujj. Xanaa boobaak léegi daal ñoom ña ngay sànnante xeer moom diggante waa Turquie yi boo ko Erdogan waxee ba léegi ak waa Israël, Turquie ak waa Israël. Maa ngi gis sax après ministre des affaires étrangères Israël ba tey moom tey ci àll mi wax naan fi mu toll nii waa l'OTAN dañoo war a dàq Turquie ci seen alliance bi, génn ko ci buum ci bokkati. Loolu ministre des affaires étrangères wu kii bi ma ngi koy wax bu Israël bi. Baax na, kon mën nañ koo dagg foofu ba beneen yoon incha Allah, ndax yëf yi moom kenn mënut a wax lépp. Xam ngeen bàyyi xel ne man nekkul ne li xew lépp lépp laay wax daal, moom damay ñëw rek wax li ma ci mën, li des ma bàyyi, ndax li xew lépp lépp moom mënuma koo wax. Nga xam lu baree bari sax dama koy fàtte léeg-léeg, lu baree bari damay jàpp ne mu ëpp solo dama ko war a wax, waaye bu ma xasee bay wax fi mu toll dama koy fàtte. Jërë ngeen jëf.